نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار. Les louanges reviennent de droit à Allah subhanahu wa ta'ala, maître des univers. Nous le louons, nous demandons son aide et revenons à lui. Nous cherchons refuge auprès de lui contre le mal de nos âmes et les conséquences néfastes de nos actes. Nul ne peut égarer celui qu'Allah a guidé, et nul ne peut guider celui qui l'a égaré. Nous témoignons qu'il n'y a de divinité digne d'être adorée si ce n'est Allah subhanahu wa ta'ala, et que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est son serviteur et messager. Que la paix et la bénédiction d'Allah soient sur lui, sur sa famille, sur ses compagnons et sur tous ceux qui le suivent jusqu'au jour de la résurrection, qu'Allah nous fasse partie d'eux. Frères et sœurs en islam, je vous recommande ainsi qu'à moi-même de craindre à Allah subhanahu wa ta'ala. Serviteurs d'Allah, chers membres de la communauté du bien-aimé Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rendons grâce à Allah subhanahu wa ta'ala de nous avoir choisis parmi les créatures, car nous sommes la dernière et la meilleure des communautés, comme Allah subhanahu wa ta'ala l'a mentionné dans le noble Coran. Vous êtes la meilleure communauté qu'on ait fait surgir pour les hommes. Vous ordonnez le convenable, interdisez le blâmable et croyez en Allah subhanahu wa ta'ala. Si les gens du livre croyaient, ce serait meilleur pour eux. Il y en a qui ont la foi, mais la plupart d'entre eux sont des pervers. Sourate 3, verset 110. Ainsi, dans cette communauté se trouve le meilleur parmi les créatures, dont sa venue est une miséricorde pour toute l'humanité. Et quiconque le suit sera sauvé. Sachez, chers frères et sœurs en la foi, que suivre le prophète sallallahu alayhi wa sallam est notre seule issue de sauvetage contre l'enfer. Ainsi, on ne peut pas le suivre sans pour autant l'aimer, car le degré d'amour que l'on éprouve pour le prophète sallallahu alayhi wa sallam dépend de la foi du musulman. Si celle-ci augmente, elle entraîne le renforcement de l'amour du messager sallallahu alayhi wa sallam. En effet, aimer celui-ci est un acte d'obéissance, de rapprochement, voire obligatoire pour tout musulman. D'après Anas radiallahu anhu, le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit: Nul ne croira vraiment aussi longtemps que je ne serai pas plus aimé de lui que ses parents, ses enfants et tous les gens. Rapporté par Bukhari et Muslim. Ainsi, l'amour du prophète sallallahu alayhi wa sallam requiert la connaissance de ce qui suit. Premièrement, savoir qui est le prophète sallallahu alayhi wa sallam. La connaissance du prophète sallallahu alayhi wa sallam ne s'arrête pas À réciter sa lignée familiale, ses enfants et ses femmes, mais de savoir qui est l'envoyé d'Allah. Allah l'a élu après l'avoir choisi parmi les humains pour la transmission de sa religion. Et nous devons aimer celui qu'Allah aime et agrée. Celui qu'Allah agrée et savoir qu'il est l'ami privilégié d'Allah subhanahu wa ta'ala. Jundub ibn Junada affirme avoir entendu le prophète sallallahu alayhi wa sallam dire 5 jours avant sa mort: «J'avoue solennellement devant Allah ne pas avoir d'amis parmi vous, car Allah le Très-Haut a fait de moi son ami privilégié au même titre que Ibrahim alayhi salam. Si j'avais à choisir un tel ami parmi vous, mon choix porterait sur Abu Bakr», rapporté par Bukhari et Muslim. Deuxièmement, connaître le statut de meilleur humain qu'Allah lui a octroyé. Selon Abu Huraira, le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam a dit: «Je serai le plus noble des fils d'Adam au jour de la résurrection, le premier à voir sa tombe s'ouvrir pour lui permettre de sortir, le premier intercesseur et le premier sollicité à le faire», rapporté par Muslim. Troisièmement, savoir qu'il a rencontré de dures épreuves avant de pouvoir nous transmettre la religion. Nous devons savoir que le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam fut persécuté, frappé, injurié et insulté. Même ses plus proches le désavouèrent, le qualifièrent de fou, de menteur et de magicien. Par contre, nous devons savoir qu'il s'est battu pour protéger la religion, pour qu'elle puisse nous parvenir. Pour cela, il fut combattu, expulsé, privé de ses biens et de tout malheur provenant de ses proches. Quatrièmement, suivre l'exemple de ses compagnons dans l'amour profond qu'il lui vouait. En effet, il le préférait à leurs biens, à leurs enfants, voire à eux-mêmes. Pour cette étape, nous pouvons en donner quelques exemples d'amour manifestés par les compagnons du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Par exemple, le cas de Khabbab ibn Adi, que les mécréants torturaient gravement. Le contre-attaque de Abu Dujana sur le prophète sallallahu alayhi wa sallam lors de la bataille de Uhud. Et enfin, l'histoire de la femme des Bani Dinar qui avait perdu presque tous ses parents lors de la bataille de Uhud. Cinquième et dernièrement, se conformer à sa sunna dans les paroles et les actes. Faire en sorte que la sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam régisse notre mode de vie et que la parole du prophète sallallahu alayhi wa sallam emporte sur toute autre et que ses enseignements soient restitués au jour le jour. Allah subhanahu wa ta'ala a dit dans le Coran: «En effet, vous avez dans le messager d'Allah un excellent modèle à suivre pour quiconque espère en Allah et au jour dernier et qui invoque fréquemment Allah subhanahu wa ta'ala», surtout Ahzab. Il faut en outre adopter la foi de ses nobles compagnons, celle enseignée par leurs successeurs et transmise par les générations qui leur sont restées fidèles jusqu'à nos jours, qu'Allah nous fasse partie d'eux. Nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala de nous inspirer son amour et de nous le rendre mieux aimé que nos enfants, nos pères, nos familles, voire nous-mêmes. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وكفى. وصل اللهم وسلم وبارك على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه الرضا. Mbokk yi, ñoo ngi sant Borom bi subhanahu wa taala ci xéewal yi nga xamante ni mi ngi koy def sunu kaw, ci lu nu yëg ak lu nu yëgul, luñ ko ñaan ak loo xamante ni kenn ñaanu ko ko. Donc ñoo ngi ko siy sant ci xéewal yi nga xamante ni mi ñu koy defal. Te bi si njëkk mooy mu def ñu nekk li nga xamante moom moo di jullit. Donc loolu xéewal bu màgg la. Am na ñi nga xamante ni xéewalee na leen ñu nekk li nga xamante moom moo di jullit, mais am na ñoo xamante ni amuñu chance boobu. Donc ñun ñoo ngi koy sant bu baax a baax ci xéewal boobu noonu nga xamante ni defal nañu ko. Di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ni moom moo di ndawam, moom mooy ki nga xamante ni moom mooy sunu sëriñ, di sunu idole, mooy ki nga xamante ni moom mooy sunu royuwaay, mooy ki nga xamante ni Moom moo ñuy won yoon bi nga xamante ni moom la ñuy jaamoo Yàlla. Ñoo ngi koy ñaanal mucc ak xéewal, di ko ñaanal moom ak waa këram ak ay saxaabam ak képp ki nga xamante ni gëm na ko fi ba bis penc, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu xiir nu ci boppam, mu xiir nu ci jaamu ko, rawatina ci jamono bii nga xamante ni moom lañ nekk, muy jamono fitna. Ñu ngi koy ñaan mu xiir nu ci boppam, musal nu ci pexe seytaane, waaye tamit mu def nu ñoo xamante ni dañuy seen jaamu Yàlla yëpp dañ ciy nekk di topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndaxte nit ki mën nay nekk di jaamu Yàlla, waaye nam koy defee mu safaanoo ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglee. Donc kooku noonu jaamu Yàlla boobu da si jëlee yi nga xamante ne moom moo di coono, waaye du si jëlee li nga xamante ne moom moo di pay. Donc Yàlla bu nu bokk ci ñi nga xamante ni keroog bu nu ñëwee yowmal xiyam dañ naan noo dem leen ci ñi nga xamante ni moom ngeen bëggoon ñu gis seeni jëf, ñu fay leen. Bu ko defee ñoom du leen mën fay. Waaye tamit Yàlla na bu ñu bokk ci ñi nga xamante ni dañuy ñëw keroog yowmal xiyam, bis bi nga xamante ni yonent saa sallam dafay tànk ci déggu kawsar di jox ñi nga xamante ni moom moo di waa xeetam. Yàlla bu ñu bokk ci ñi nga xamante ni malaaka yi dañ leen di dóor pour ñu dellu, ndaxte ñooñu mooy ñi nga xamante ni la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ca ba muy dund, ba mu fi jógee dañ ko wet, dañ ko changé, indi leneen lu bees. Donc ñooñu jour boobu daal leen privé ci naan loolu nga xamante ni moom moo di diggu kawsara. Te képp koo xamante ni naanu si rek, daanaka mën nañu wax ni bokkoo ci ñi nga xamante moom moo di xeetu yonent saa sallam. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla boole. War nañu dolli sant borom bi subhaanahu wa taala bu baax a baax a baax, ndaxte benn borom xam-xam mi ngi wax ñaan sant Yàlla rek doy na li nga xamante moom moo di ñaan. Sant Yàlla kese doy na li nga xamante moom moo di ñaan. Donc jullit bi fu mu nekk war nay sant boromam, surtout xeet bi nga xamante moom moo di xeet bi gën ci xeet yi, ñu yónnee leen yonent bi nga xamante moom moo gën ci nit ñi, gën ci yonent yi, mu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc loolu rek doy na sant Yàlla. Borom subhanahu wa taala mi ngi naan yéen yéenay xeet bi gën ci xeet yi nga xamante ni génnee na leen ci biir nit ñi, da ngeen di digle lu baax, di tere li nga xamante moom moo di lu bon, waaye tamit da ngeen nekk ñu gëm Yàlla. Mu ni ñi nga xamante ne moom moo di waa ahlul kitaab, suñu gëmoon loolu daana nekk loo xamante ni lu gëm la suñu lu baax la ci ñoom. Mu ne am na nag ñoo xamante ni gëm nañu comme niñ ko gisee léegi, waaye lu ëpp ci ñoom dañuy perte. Mu nekk ab kàddu boo xamante ne borom bi subhaanahu wa taala daf koy taggee ñi nga xamante ne moom moo di xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nekk bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ñàkk ko gëm, loolu mooy li nga xamante moom moo di dëgg-dëgg doye di. Donc nekkul ni man ci xeetu yonent sallallahu alayhi wasallam rek laa bokk, donc man damay am privilège boobu, déedéet. Xanaa waa ahlu kitaab ñoom bokk nu woon ci xeetu yonent sallallahu alayhi wasallam, te yonent sallallahu alayhi wasallam ne borom bi nee na fi ñuy mujjee mooy safara jahannam, Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndaxte ñu ëpp si ñoom duñu gëm. Ginnaaw loolu mbokk yi, ginnaaw ba ñu santee borom subhaanahu wa taala ci xéewal bi ñu defal, mu indil nu ki nga xamante ne moom moo di gën ji mbindeef, mu nekk mu def ko li nga xamante moom moo di yërmande pour nit ñi. Moom dafa ñëw nekk yërmande pour nit ñi, pas jullit ñi kese, mais même yéeféer yi nga xamante ni gëmuñu ko sax, yërmande la pour ñoom. Waaye tamit mu ni yonent la boo xamante ni képp ku ko topp da ngay texe. Képp koo xamante ni topp na yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nga bokk ci ñi nga xamante ni moom moo di asxaabul yamin, Yàlla leen ci Yàlla boole. Man ataahu naja. Ku bëgg réussir rek toppal yonent sallallahu alayhi wasallam, ndaxte réussir buñ ko waxee nekkul réussir bi nga xamante ni dañ koy def fii ci àddina, waaye ki réussir dëgg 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 mooy comme ni ko alquran waxee, fa man zuxzixa anin naar wa udxila al jannata faqad faz. Kooku moo réussir dëgg, mooy ki mucc ci safara dugg li nga xamante moom moo di aljanna. Donc pour ñu mën a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa am loo xamante ni moom mooy war si ñun, mooy ñu bëgg. Waaw, Ndax nit ki mënoo ko topp te bëggoo ko. Donc pour ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni ko borom bi subhanahu wa taala digalee, il faut que ñu bëgg ko. Waaw, il faut ñu bëgg ko pour ñu mën ko topp. Bu ko defee borom subhanahu wa taala xéewaleenu li nga xamante ne moom moo di njub, comme ni nga ko waxee, wa in tutiuhu tahtadu, soo ko toppee rek di ngeen jub. Ba tax na mbokk yi, mbëggeel boobu noonu nga xamante ne moom lañ war bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa war tegu ci li nga xamante ne moom moo di ci xam-xam. Dafa am ay mbir yi nga xamante ni moom mooy daje pour sa mbëggeel si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk loo xamante ni lu dëgg la. Ndaxte mbëggeel bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam surtout warul yem ci làmmiñ bi, warul yem aussi ci li nga xamante ni moom moo di ci colko bi. Nekkul loo xamante ni dañ la koy solal ku la gis ni kii de bëgg na yonent sallallahu alayhi wa sallam. Nekkul loo xamante ni dañ la koy takkal ku la gis ni kii de dafa bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam. Donte am na sax yenn mandarga yoo xamante ni bokk na ci colko ba. Ndaxte nit comme ni ñu ko gisee tey boo amee idole da ngay xool ni muy def nga koy def. Waaw, masalan soo bëggoon Messi, ñi nga xamante ni ñoom Messi mooy seen idole, dañuy xool Messi ni muy wotoo ñu koy wotoo, ñi nga xamante ni moom lay jëflante aussi ñu koy def. Donc loolu lu ko raw moo war ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, mbir yooyu noonu nga xamante ni war nañ ko sàmmonte su fekkee bëgg nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi si njëkk mooy ñu xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon nañu nit mënoo ko topp, yonent bi mënoo ko topp te bëggoo ko, waaye tamit mënoo ko bëgg te xamoo ko, mënoo ko bëgg te xamoo ko. Il faut nga xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemul ci xam kan mooy maamam, wala nga sax wala ngay réciter li nga xamante moom moo di ay maamam. Loolu nekkul wala doyul pour bëgg yonent bi sallam, wala pour wax doomam yi wala wax famem yëpp. Loolu nekkul loo xamante ni mën nañ cee natt koo xamante ni dafa bëgg yonent bi sallam. Mais xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga xam ni moom mooy ki nga xamante ni moom la borom bi subhanahu wa taala tànn ci biir nit ñi pour mu jottalil ko li nga xamante ni moom moo di message am. Il faut que loolu ñu xam ko. Borom bi subhanahu wa taala moom moo ko tànn pour mu jottalil ko li nga xamante ni moom moo di message am ci mbindeef yi. Loolu moo ci jiitu. Ginnaaw loolu nga xam ne borom bi subhanahu wa taala noonu mu ko tànnee noonu la ko bëggee, gënale ko ci nit ñëpp. Ba pare mu digal nit ñi ñu bëgg ko, ndaxte borom subhanahu wa taala moom moo ko njëkk bëgg. Comme ni mu ñu digalee aussi ñuy julli ci moom, ndaxte moom da koy def. Kii nga xamante ne moom moo di Jundub Ibnu Junaada, ñu gën ko xam ci Abu Zar al-Ghifari, moom dafay nettali mu ni yenn saay sallam daa woon na wax juróomi fan laataa muy faatu ab wax. Mu ni maa ngi wax ni que ni li nga xamante ni moo di xarit amuma ko, awma xarit ci li nga xamante moom moo di samay saxaaba, ndaxte borom bi subhaanahu wa taala daf ma tànn ci nit ñi, mu def ma li nga xamante ne moom moo di xaritam, comme ni mu ko defee ki nga xamante ne moom moo di yent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Waaye na ngeen xam ni su ma doon tànn xarit dinaa tànn ki nga xamante ne moom moo di Aboubacar. Nekk wax boo xamante ni Muslim moom moo ko solo. Donc pour wax rek ni yonent bi saa sallam moom dafa nekk koo xamante ni borom subhaanahu wa taala da ko tànn ci biir ay nit, gënale ko ci biir nit ñooñu, doom koy mën a jox li nga xamante ne moom moo di message bi pour mu jottali ko. Ndaxte Olof Njaay dafa naan garab bu la sutul du la may ker, garab il faut que mu ëppalee la pour mën la jëriñ. Ñaareel ba mbokk yi, ba tey di ñëw di xaw a niroog li nga xamante ne moom moo di bisu njëkk, moom moo di ñu xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom subhaanahu wa taala daf ko jox dayo bu rëy rëy rëy. Moom si wàllu boppam mi ngi koy wax ci ab xadis, mu ni keroog yowmal xiyaam man maay ki nga xamante ni moom la bàmmeelam di njëkk toj pour mu mën a génn.
Maay yowmal qiyaam ki nga xamante ni si man la nit ñi ñëw pour ñaan li nga xamante ni moom moo di intercession pour borom subhanahu wa taala, pour ma nekk li nga xamante ne moom moo di seen intermédiaire, ñaanal leen dimbal ndax mettaay li nga xamante ne moom moo di bis boobu. Waaye tamit maay ki nga xamante ni maay njëkk a dugg àjjana ci beneen xadis. Donc mu nekk privilège boo xamante ni kooko nga xamante ni moom moo di yonent saa sallam am na ko. Ñetteel ba, mbokk yi, mooy ñu xam ni yonent boobee dafa jànkonteel li nga xamante ni moom moo di ay coono, ay fitna yu metti yoo xamante ni dafa bàyyeekoo ci ay mbokkam. Loolu il faut que ñu xam ko, ndaxte am na réaction yu bare yi nga xamante ni léeg-léeg yenn jullit ñi, yenn mbokk yi ñoo ngi koy amal, mooy ñàkk xam li nga xamante ni moom moo di dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na yoo xamante ni ñoo ngi koy jànkonteel ci jamono ji te nekkul loo xamante ni lu bees la. Yonent sallallahu alayhi wasallam dóor nañ ko, saaga nañ ko, xas nañ ko, fekk nañ ko muy julli ci kaaba ga, ñu sotti ko li nga xamante moom moo di mbàqu gëléem bu nëb. Ana lan moo gën a ñaaw loolu? Mais ànd ak loolu noonu yëpp mu mun, ndaxte bëggoon na li nga xamante ni wala mission moo doon diine bi nga xamante ni moom lañ ko jox, message bi nga xamante ni moom lañ ko jox, mu egsi fii nii, mu egsi si ñun. Te li ka may moom moo di muñ. Ñan na ko doon def? Ñi nga xamante ni moom moo di ay mbokkam. Donc loolu foog ñu xam ko. Ba tax na li nga xamante ni suñu noon yi ñoo ngi koy def, dañ koy jàppee li nga xamante ni moom moo di lu tuuti, donte nekk na loo xamante ni lu grave la, ndaxte ki nga xamante ni moom moo di yonent saa sallam moom moo ñu gënal li nga xamante ni moom moo di suñu bopp. Jullit bu taxaw naan man dama bëgg yonent saa sallam, wala sax naan man jullit laa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa la war gënal sa bopp. Ba mu ko waxee ci xadis bi, Umar dafa ni yow ko Yàlla yónni, man de yaa ma gënal sama doom, gënal ma samay wajuur, ba mu des sama bopp. Yonent saa sallam daf ni que Umar gëmagoo, Umar gëmagoo. Mais mu toogaatee ba si yàgg saar xalaataat fee ñëw waat ci Yàlla ni que yaa ma gënal samay doom, sama soxna, ba gënal ma sax li nga xamante moom moo di sama bopp. Yonent saa sallam ni que yaa ngi soogaa gëm, al aan yaa Umar, sa gëm Yàlla mi ngi doog a mat. Donc pour suñu gëm Yàlla mat, il faut que ñu am li nga xamante ne moom moo di comportement boobu noonu, il faut que ñu am yëg-yëg boobu noonu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñeenteel ba, mbokk yi, wala juróomeel ba, te moom moo ci ëpp solo, sànq xawoon naa ko laal, mooy ñu topp li nga xamante ne moom moo di jàngaleem, muy sunnaam. Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci alquran mu ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axir wa dakara Allaha kathira. Mu ni dëgg la ni nekk na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam un modèle parfait, royukaay boo xamante ni dina ko def ci ki nga xamante ni bëgg na wala am na yaakaar dajeeg boroomam keroog yawmal qiyaama. Donc su fekkee dañuy ñun bëgg nañu yonent saa sallam, te li ñuy jëf safaanoo ak li yonent saa sallam daan jëf, suñu bëgg yonent saa sallam des na. Su fekkee dañ ni bëgg nañu yonent saa sallam te li ñuy wax mu safaanoo ak ay waxam, kon suñu bëgg yonent saa sallam des na. Waaye kañ la suñu gëm Yàlla wala suñu bëgg yonent saa sallam di mot? Dañuy dellu ci xadisam bu siiw boobu noonu, mu ne man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kaana ma'iya fil janna. Nee na ki dundal sama sunna mooy ki nga xamante ni bëgg na ma. Ki ma bëgg dëgg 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 nekkul ki nga xamante ni day taxaw di wax man bëgg naa yonent saa sallam, mais mooy ki nga xamante ni day xool li nga xamante ni moom laa nekkoon di ko def, daan ci nekk, daan ko jàngale, mu nekk ci ba pare sax mu nekk di ci woote. Kooku mooy ki nga xamante ni bëgg na ma. Yàlla nañu Yàlla boole si ñooñu nga xamante ni dañoo bëgg yonent saa sallam. Donc loolu liggéey la laaj. Ginnaaw ba nga xamante ni wax nañu bëgg nañu yonent saa sallam, li ñu war mooy ñu xool, ndaxte Waxoon nañ sànq ni moom mooy exemple bi nga xamante ni moom mooy bi parfait bi, ndaxte domaine boo jël, côté boo mënti jël wala statut boo mënti jël, moom daka taxawee woon. Ki nga xamante ni imam la, yéen saa salaam nekkoon na imam, aywa moom naka la nekkee woon. Ki nga xamante ni boroom kër la woon, chef de famille, ni bëgg na yéen saa salaam, demal jàng yéen saa salaam nan la nekkee woon ak njabootam, nga royee ko ci loolu. Ki nga xamante ni moom président la, yéen saa salaam nekkoon na président, ndaxte jullitu àddina bi yëpp jiite woon na leen, moo nekkoon seen kilifa. Donc na dem xool ci ni nga xamante ni moom lañ ko dénk te mu war ko doxal, ndaka la yéen saa salaam daan ko doxalee. Waaw, su fekkee bëgg na yéen saa salaam. Ki nga xamante ni am na ay dëkkandoo, na xool yéen saa salaam nan la nekkee woon ak ay dëkkandoo, mu rafetal jëme si ñoom, même su fekkee dañ lay lor, même su fekkee dañ lay lor. Donc man mi nga xamante ni nee naa bëgg naa yéen saa salaam, te sama voix bu balee ba pare tuur ko sama buntu nekk, may xeex ak moom. Waaw, donc yéen saa salaam daawul xeex ak dëkkaaleem bi nga xamante ni da doon tuur ay mbalit ci biir këram. Donc na rafetal jëme ci moom. Waaw, na rafetal jëme ci moom, moom noonu la nekkee woon. Donc ak domaine bu nu mënti jël, statut bu nu mënti jël, yéen saa salaam da ko def ci jaar. Looloo tax mu ni loolu mooy nag modèle bu parfait, loolu mooy royukaay bu parfait. Ginnaaw moom amul koo mënti jël koo xamante ni day dajale li nga xamante ni moom moo di côté yooyu noonu yëpp, mënta nekk, amul sax, amul. Suñu demee ba nasaraan yi, yéeféer yi, ñi nga xamante ni gëmuñu ko, ñoom lay dëggal loolu, asuma ak ñun ñi nga xamante ni nee nañ bëgg nañ ko. Donc ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole si ñoo nga xamante ni dañoo bëgg yéen saay sallam. Di wax ni bëggeel boobu noonu nga xamante ni am nañ ko si yéen saay sallam, moo waral sax ba li nga xamante ni moom la ñu fi lañ toll si àddina bi, te noonu yi di ko def yéen si yéen saay sallam, ba tax na jullit ñëpp di ànd di ko naqarlu, jullit ñëpp ñoo ngi ànd di ko naqarlu pour rek ñu xam kan mooy yéen saa sallam. Te daanaka sax ñoom ñi ñuy def dafay tax ñi nga xamante ni xamuñu woon yéen saa sallam ñu xam yéen saa sallam. Donc képp kuy jullit war na ko naqarlu, war na ko naqarlu, waaye naqarlu boo xamante ni warul jur li nga xamante ne moom moo di fitna, warul jur li nga xamante ne moom moo di fitna, comme ni ko sunu mbokk yi nga xamante ni ñooy nekk Dakar di ko defee, di dajale ko ci ab place comme ni ko ñëpp xamee ëllëg incha allah, pour rek di naqarlu li nga xamante ne moom moo di mbir boobu. Ndaxte nit ki yenn saa sam da ko jàngale ay saxaabaam, mu ni ñi nga xamante ni gëmuñu Yàlla, bu leen saaga seen Yàlla, parce que boo saagaa seen Yàlla ñoom dañuy mer saaga sa Yàlla, te boobaa da ngay tooñ sa bopp. Donc ñun jógunu pour saaga kenn, jógunu pour saaga Yàlla kenn, mais li tax a jóg jullit ñi mooy ñu xam kan mooy yonent saa sallam, ki nga xamante ni moom moo ñu gënal suñuy njaboot, suñuy wajur, gënal sax suñu bopp, ñu xam mooy kan te jox ko respect bi nga xamante ni moom moo ci war. Fi ñuy daanelee mbokk yi mooy di bàyyiloo xel sama bopp, di bàyyiloo xel samay mbokk étudiant ak képp ki nga xamante ni moom ñuy dégg, rawatina suñuy kilifa, ñu xam ni lii nga xamante ni moom moo di phénomène bi nga xamante ni moom mooy law ci dëkk bi nekk na loo xamante ni lu grave la. Bu ñu xoolee coronavirus gàllankooroon na lu bare ci suñuy activité, ba am sax yu bare yoo xamante ni yàqoon na ci, ba jur li nga xamante ni moom moo di askan bi fippu pour rek ñu delloo li nga xamante ni moom moo di lu mu tudd activités yi nañ ko daan doxalee. Waaye nañu xam ni am na virus bu gën a grave que li nga xamante ni moom moo di coronavirus, te ñi nga xamante ni ñoom ñoo di responsable yi ñoo ngi ciy noppi. Te li ñu gën a metti mooy taxawaay bi nga xamante ne amoon nañ ko ci coronavirus, taxawaay boobu noonu gisuñu ko. Te bu ñu xoolee li nga xamante ne moom moo di information yi, gis nañ ni phénomène boobu noonu li muy rey actuellement Moo ëpp li feebaru Covid 19 rey, mais nu noppi waale ko. Suñu xol dafa metti bi ñu yëgee ni am nay étudiants yoo xamante ni jël nañu gaal ñi dañuy dem Espagne en tant que étudiant. Étudiant, ñun yaakaaroon nañ ni koo xamante ni amul benn liggéey, koo xamante ni dem na ba xam amatul benn espoir mooy def loolu. Mais étudiant koo xamante ni am na diplôme, ñëw ni université jàng, am xam-xam, xalaatul leneen lu dul jël gaal dem fi nga xamante ni moom moo di Espagne, ba sax faatu ci yoon bi. Donc loolu nekk na mbir woo xamante ni mbir bu jara taxaw la, mbir bu jara wax la, mbir bu jara jël li nga xamante ni moom moo di ay responsabilité. Ñoo ngi koy noppiwaale, waaye kenn xamul fi nga xamante ni foofu la jëm. Te jeunes yi gisuñu lu dul dem, gisuñu lu dul dem, ndaxte amuñu lenn loo xamante ni moom moo leen téye fii nii. Même su fekkee am na lu leen téye, mais ñi nga xamante ni ñoo leen ci waroon dimbali jëlul seen responsabilité. Lan la ñuy wuti foofu? Xaalis. Demuñu pour deewi ji, dañu dem pour wuti ji xaalis. Donc ñi nga xamante ni ñoo leen jiite war nañ leen dimbali, xool na naka lañ leen di téye, parce que li nga xamante ne moom la ñuy wuti fee ne suñ ko amee fii nii dañuy toog, suñ ko amee fii nii dañuy toog. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, nañ ci bàyyi xel, rawatina fii nga xamante ne foofu lañ dëkkee mu di Ndar. Ku ci amul mag, amoo ci mbokk, am nga ci xarit wala nga am ci dëkkaale. Mu nekk loo xamante ni autorités yi nañ ci jël ay décision, nañ ci jël li nga xamante ne moom moo di seen matuwaay yu mat sëkk ba arrêté li nga xamante ni moom moo di mbir bi nga xamante ne moom moo fi am. Ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal ba li nga xamante ne moom moo di affaire immigration clandestine bi mu nekk loo xamante ni suñu jeunes yi dañ koy fàtte, nañ ko fàtte, ndaxte lii nekk na loo xamante ni amul avenir. 300 000 yi nga xamante ni da nga koy dajale wala 400 000 yi di ko joxe pour passe pour dem, loolu mënoon nga ko investir fenn. Donc mu nekk ñoo xamante ni dañoo désorienté wu, désespéré wu aussi, ndaxte am na yenn yoo xamante ni ku am espoir du ko def. Di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal suñu bopp ñun tamit, Yàlla nañu Yàlla gën a conscient, may li nga xamante ne moom moo di xalaat bu rafet ba nu mën jàpp ci li nga xamante ne moom moo di doxal suñu réew. Corona bi da doon rey ay mag, bii nii ay xale lay rey, te boobu moo gën a garaaw. Mag ñi daanaka ñoom seen doole wéy na, xale yi nga xamante ne ñoom noo am doole, am kàttan, mën a liggéey, mën a taxawee dëkk bi ëllëg, ñoom nooy dee. Donc nañ ci jël li nga xamante ne moom moo di ay matuwaay. Ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla jéggal, Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante ne moom moo di fitna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.